Baadoola ak soxor. Loolu du fulla, du fayda, du nangu la Yàlla dogal. Amaana li Yàlla digle sax yow nekkoo ci. Bu dee da ngaa gëm li Yàlla digle, boo gisee li nit am da nga ko koy nangul, ànd ak moom ci loolu, topp ko ci loolu, nangul ko ko. Loolu la Yàlla digle. Waaye Yàlla diglewul ay bañ a topp ci ginnaaw nit wala bañ a nangul nit. Loolu Yàlla diglewu ko. Léegi nag seetlul ñi nga xam ne ñooy wax yooyu yëpp ba tey fi ñu nekkoon 2010 fa lañ ne ba tey, parce que loolu lañ gëm. Maanaam soxor googu dañ koy mbubboo naan non du ma mar nday bon, du ma lii. Loolu yëpp soxor la ak ñàkk a nangul Yàlla dogal. Moo tax du ñu avancer mukk ci àddina. Mais boo nangulee li Yàlla dogal ci nit, da ngay ànd ak nit kooku, sësu ko, fexee xam nan lay def bay am ak fan lay dugg ak fan lay génn, nga fexee récupérer ay xaritam, récupérer ay lien am, récupérer ay àndandoom, ba pare wut expérience ci moom. Léegi bu ko defee sénégalais bi di gis chaque jour Boucher bu gisee Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye ngi tabax ay kër yu bari, di yor ay millions, di ko nit ñi di ko teg bët, di yor ay magasin, ay société. Léegi sama benn xarit bu nekk ci ginnaaw yorul lu mu lekk, man yoruma lu ma lekk, kuy jooy mënta nax kuy jooy. Léegi ngeen bëgg ma dem ànd ak sama xarit boobu, te Yàlla ubbil ma bunt yoo xam ne mën naa xamanteeg Aziz Ndiaye. Léegi Boucher bu doxee dem xamanteeg Aziz Ndiaye, fo Aziz Ndiaye dugg mu dugg fa, fo Aziz Ndiaye génn mu génn fa, fo Aziz Ndiaye taxaw mu taxaw fa, pour mel ni Aziz Ndiaye ñu ne ak Boucher dunguru la. Boo leen ko nee dunguru la jeudi, vendredi mu raw leen. Yéen ñi naan dunguru la, fa ngeen ne ba tey fa ngeen di ne. Xool leen li ma leen wax rek, ñi naan ay dunguru yëpp ci Sénégal Ndiaye tedd nañ bu yàgg, fondé nañ seen famille, ñooy yëg ci avion yi, ñooy tabax ay kër, ñooy dawal ay oto yu rafet, ñooy lekk lu neex, parce que ñoom nangu nañ lu Yàlla dogal bay ànd ak ñi Yàlla teral, di jàng ci ñoom métier, di jàng ci ñoom xam-xam, di këf ci ñoom li ñu yor, parce que nangu nañ ko. Mais boo ko nanguwul, fi nga toog ngay toog, Aziz Ndiaye romb la nga saaga ndeyam, Boucher romb la nga saaga ndeyam, parce que yow sa xol mayu la nga wàccee sa bopp dem fexee xam ñoom nan la ñuy def bay am nga am. Nañu waxante dëgg rek. Ñaan nag man da ngeen naan ma c'est vrai, ma continuer, ma xam ni li may wax mi ngi dugg seeni bopp, parce que fi mu nekk nii dama bëgg jeunesse bi yëpp yeewu am, dama bëgg ñu am, ñëpp am, mën na ne, mais ñëpp am ni mu mën a nekkee mooy dimbali wante. Yàlla ubbiwul asamaan si rek di tëmbal alal naan jël leen, dalay booleeg nit, nit kooku boole laa keneen, keneen kooku boole laa keneen. Mooy dimbali bi may wax ngeen koy foye di ko caaxaanee. Kii daf may dimbali, ma dimbali kee, kee dimbali kee, kee dimbali kee, keneen kooku dimbali keneen. Jomaay ngi nii ci ginnaaw Sonko loon topp, loo koy woowee ko naw, parce que dafa xam li mu bëgg. Bi mu gisee ni Sonko nit ñi bëgg nañ ko, mu bëgg a doon dara ëllëg, daa dem wéeru ci Sonko. Bi mu wéeroo ci Sonko, loo koy woowee? Da doon topp Sonko, Sonko doon jiitu, muy topp ci ginnaawam. Balaa Sonko di wax sax mu waxal ko. Ku laal Sonko mu génn attaqué ko. Kon kooku loo koy woowee? Tey moo nekk président de la République. Nañu waxante dëgg. Gis nga nit boo soxoree doo am dara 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 dara. Ñi doon bañal Sonko tey Sonko doon dara, ñoom ñu doon ànd, yéene wuñ ko li mu doon moom, li Sonko jiitu yéene wuñ ko ko. Ñooñu mooy ñi doon wax wax baat yu bon yooyu. Xool leen tey ñoom ña nga ca ginnaaw. Addunaa ngi nii, nangul li Yàlla dogal rek. Moo tax man samay commentaire bu ma toogee une journée gisuma ku ne ma dunguru, sama xol du sedd, parce que xam naa ni maa ngi avancé. Sénégalais tant que gisula nga ànd ak kilifa, waxal ko lu baax, nekk ak moom pour jéem a mos li mu yor, wala jéem a xam fi mu ne nga ne fa, wala jéem a xamanteeg ñi kilifa googu xamanteel. Ndax kilifa fu mu ne fa, fu mu kilifa fu mu dugg rek am na 1000 kilifa yu fa ne. Te yow mii boo fa duggee di nga xamanteeg 1000 kilifa yooyu yëpp. Loolooy avancement. Dañu waxante dëgg, dëgg du neex, ah, dañu waxante dëgg. Te jeune bu nekk na dem ubbi compte bancaire, defar NINEA, registre de commerce, export import. Jeune bu ne war naa am loolu. Passeport taxul nga bokk ci dëkk, carte d'identité nationale taxul nga bokk ci dëkk.
Dëkk li tax nga bokk ci mooy export import, NINEA, registre de commerce ak compte bancaire moo lay samp ci dëkk. Xaar leen ma jël sama doom ci école bi. Into is I'm gonna be Okay, thank you so much.
I bring it down for you.
Yeah, thank you so much. Maa ngi sama école doom, dama ko jël si quoi. Dañ pare ñu waxtaan, ngeen dégloo ma xel, sàcc ci man li ma am. Da ngeen di léseeru, nangul ma li may wax, ngeen sàcc ci xam-xam pour dimbali seen bopp. At yaa ngi dem, dimbali leen seen bopp. At yaa ngi dem, période bi dafa gaaw, nit ñaa ngi tekki, nit ñi nga xam ne nangu nañ ni Yàlla dogal ci nit. Buuse chaque année mi ngi fexe nu mu amee terrain wala kër, te day xool Aziz Ndiaye, di topp Aziz Ndiaye, di xool fi Aziz Ndiaye di dugg wala Birane Ndour wala Matar Diop suba teel wala Pape Diouf, di xool fi ñuy dugg ma fay dugg. Suñu xamanteeg kenn ma xamanteeg moom, suñ sekkeeg moom dara ma fexe ba sekk ak kooku dara. Loolu moo lay avancé loo. Léegi bu ko defee ñu naan xolo Buuse fu Aziz dugg mu dugg fa dunguru la, xolo fu baat Badara Gajaga dugg mu dugg fa dunguru la. Fekk Buuse ngi lijjanti boppam. Yow muy topp nan ma dunguru dunguru ba 10 ans dunguru nga may woowee yow ci ginnaaw ngeen ne loolu pertement la. Fexe leen xamante kilifa yu baax yi, fexe leen defar seen crédibilité, dugganteeg nit ñi, seen xarit yi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ngeen fexe leen a jege, seen mbokk yi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ngeen fexe leen a jege, seen rakk yi ngeen bokkal ndey ak baay Yàlla dimbali leen fexe leen a jege, seen mag yi ngeen bokkal ndey ak baay bu leen rëy. Yàlla mooy dogal loolu ci àddina. Yàlla day dimbali kii, kooku dimbali la, nga dimbali keneen, keneen dimbali keneen. Dañu waxante dëgg. Mais boo toogee fi nga toog rek naan du ma topp ndey ci ginnaaw kenn, du ma dunguru ndey, ba àddina di tukki sa ñëpp dinañ am famille, di am kër yu baax, di lekk ba suur, di naan ba màndi. Yow nga toog foofu rek, koo romb, ku la romb nga naan xool ko daa dunguru ndey, xool ko, xool ko, ah du ma topp ndey ci ginnaaw. Mon fils, thank you so much.
You're welcome.
My boy. Ne ko
Bye. Bye.
Have a great weekend. Tell her have a great weekend.
Have a good weekend.
Gars yi waxtaan. That's my boy right here, Mohamed. Defal nii fils, defal nii, solal mbaxana bi gaan jaay bandi bandilu. Yaa ngi Amérique, nekkoo Sénégal wala boog wala nga bëgg ma delloo la Gaana ba ma delloo la Sénégal, ma delloo la Sénégal. Yaa bañ. Seen fils Mohamed de nee na moom bëggul dem Sénégal, xaw ma la moo tax. Wax naa ba sonn ne ko nañ dem Sénégal, mu ne moom bëggul dem Sénégal, fii lay toog. Xam nga ne xale bu toll nii bu xamee méttiwaayu Sénégal mooy doy na waar. Xamatuma ci dara dara ci 6 7 ans amu ko. Xam méttiwaay bi ba ne moom du dem. Boo ko dee lu tax doo dem, mu ne foofu doo foo normal, doo am espace, kërti kërti, lekk bii nan la dafa tàng. Xam nga loolu doy na waar sama gars yi. Ñii nii doy na waar, boo ko laajee loolu lay wax. Moom ñu dem Sénégal ah.
Neexul.
Neexul. Lu tax? Lu tax?
Soo demee da ngay toog ci kër gi, doo def dara, lu da ngay añ reer tëdd.
Tëdd. Gars yi, seen doom ji bañ na de, mënuma ci dara nag. Seen doom ji bañ na. Xaaral, papi la ñuy jëli, dégg nga. We gotta go in the school and papi school, and take him over there.
Wàccu wala wàccu guma de.
Ah.
Ma ñëw jël.
Nga ne?
Wàcce guma de.
Wàcce goo, man maa la jël si.
Waaw.
Waaw, parce que tey àjjuma la, 2 heures nga war a wàcc, te 2 heures jot na ba pare. Te papi tamit dama bëgg côté heure bi dem jëli ko, moom 2h30 lay wàcc. Seen doom jaa ngi nii, Mouhamadou Rasulullah, kii laa tuddee Seydina Mouhamad, mooy sama taaw.
Boo demee ni nga doon def sa kanam.
Nga ne?
Nga doon def sa kanam.
Nan laa def sama kanam bi?
Moo kii indee nga taxaw.
Kan? Ah non, def ma dara de, def ma dara de fils, pourtant def ma dara de fils. Ah.
Su la gën a ñaaw ñu lay reetaan.
What are you gonna do right now? You gonna stop or you gonna go? You gonna stop? Check the red light. Okay, thank you so much. The red light is over there. You gotta stop and after go. When the white light on, okay? Why? Okay. Gars yi, maa leen di siyaare. Gis nga Fexe leen fondé famille.
Hey, go, go, go.
Ah, go waay.
Go.
Xam nga lii may def nii ku ne bëgg na ko. Ayca go go. Yi de mistake. Lii may def nii ku ne bëgg na ko, waaye li la koy may mooy nangul keneen li Yàlla dogal ci moom. Da ngay nangul keneen li Yàlla dogal ci moom pour Yàlla dogal loolu ci yow. Parce que moom laa leen di waxaat, Yàlla mën na lépp, am na lépp, mais am na yenn yoo xam ne du ko def. Mooy xar asamaan si woo Paate wala woo Duudu wala woo waa TikTok bi yëpp ne leen kaa leen taxaw ma sotti leen xaalis. Yàlla du ko def. Loolu c'est inadmissible. Yàlla mën na ko nag, mën na xar asamaan rek wàccee fii 440 billions dollars, mais du ko def. Am na yoo xam ne du ko def parce que Yàlla bari na yërmande, bari yërmande boo xam ni buggul nit ñi rayante, te bu defoon noonu tey nit ñi dañuy rayante. Moo tax du ko def. Léegi nag da ngay nangu li Yàlla dogal pour Yàlla dogal ci yow li mu dogal ci kee. Man tey su ma ànd ak Aziz Ndiaye wala ma ànd ak Baye Ndiaye wala ma ànd ak Birane Ndour wala ma ànd ak Pape Diouf wala ma ànd ak Badara Gadiaga, tey sama réussite yu ci bari Pape ñoom ñëpp, Lat Diop, sama réussite yu bari tey ñoom ñoo tax. Xam nga lu tax ñoom ñu tax? Parce que damay jàng ci li ñu ne. Aziz Ndiaye saa yu dugalee kër sama fit bi danaan tëf, parce que dama naan man war naa am terrain, beneen terrain. Aziz saa yu ne nouvelle, barke Cheikhul Khadim, Aziz saa yu dugalee, xam nga dafa bari ay kër yu mu tuddee ay Maam Binta tuddee, saa yu dugalee tuddee dama naan man am naa benn, dama war am ñaar. Aziz a ngi nii am na ñaar, dama war am ñett. Léegi Aziz Ndiaye fu mu teg tànkam fa laay bëgg a teg sama tànk. Kilifa bu mu xamanteel, Aziz Ndiaye ku mu xamanteel ci àdduna xamante naa ak moom. Xam nga lu tax? Parce que bu demee Tiwaawan ma topp ko, toog ci wetam. Kilifa bu ñëw nuyu ko mu ne ko buusee ngi nii sama rakk la, ma nuyu kilifa boobu. Lu mu sekk ak kilifa boobu bu dee 10 millions la, man ma sekk ak kilifa boobu 1 million, xeebu ma ko. Yaa ngi dégg? Su fekkee daa xamante kilifa, damay fexee xamante kilifa boobu, ndax benn kilifa fu mu dugg 100 kilifa ak 70 dinañ fa dugg. Loolu mooy link, loolu mooy dimbale. Matar Suba Teel kum xam-xam naa ko parce que damaa sësu Matar Diop Suba Teel. Pape Diouf kum xam présenté na ma ko parce que damaa sësu Pape Diouf. Loolu mooy alal, loolu mooy alal. Léegi nag sénégalais loolu lay woowee dunguru. Léegi ñoom ñi lay woo ñuy woowee dunguru ñooñu ba àdduna tukki foofu la ñuy ne fi ñu ne, parce que ñoom rëy nañoo def loolu. Rëy nañoo gis Aziz Ndiaye nekk dara ñu bëgg a dem jege Aziz Ndiaye, wala rëy nañu gis seen xarit bu ñu bokkal lépp doon dara ñu dem wéeru ko, wala rus nañu, wala rëy nañu gis seen benn mag bu ñu bokkal ndey ak baay. Loolu ak soxor la. Léegi yow ki nga naan dunguru chaque jour mooy li ma leen di wax rek, imagine leen ñi ñu naan dunguru Sénégal ñooy dawal oto yi rafet yi, ñooy tekki, ñooy naaw ci avion yi, ñooy yor seeni doom di leen yóbbu partout dans le monde di vacances, parce que dañoo nangu lu Yàlla dogal, def li Yàlla bëgg mooy nangu lu Yàlla dogal ci nit. Léegi yow mi nga xam ne chaque année doo nangu lu Yàlla dogal, chaque jour yaa ngi naan du ma topp ndey ci gannaaw kenn, du ma mar ndey bu nu kenn, ba àddina di tukki. Ñi koy wax ñëpp bañ ko dalee di wax ba tey ñu ngi koy wax, mënuñoo fexe ba avancé. Nañu waxante dëgg, bu dee dëgg laa wax ngeen wax ma, bu dee waxuma dëgg ngeen wax ma. Nit da ngay nangu li Yàlla dogal ci nit, loolu lañ naan dimbale. Ma répété waat ko, Jomaay li mu doon nii nangul Sonko li Yàlla dogal moo tax mu doon ko. Te amaana am nañu Sonko doon àndal nanguñu woon lii, ndax rëy nañoo ànd ak Sonko parce que nee nañ ñoo mag Sonko, ñoo ko njëkk a tedd, ñoo ko njëkk a jàng. Ah léegi nag ñoom duñ topp ci ginnaaw Sonko. Sonko day romb ñu naan du ma topp ci ginnaaw kenn, kenn du ma jiite. Jomaay mi nga xam ne moo nanguloon Sonko ba fu Sonko taxaw mu taxaw fa, bu ku saaga Sonko mu génn wax ak yow, ku wax dara buñ demee meeting balaa kenn di jël parole mu jël, moom mooy ubbi. Lan lañ doon woowee Sonko kon? Lan lañ doon woowee Jomaay kon? Adduna bi nan lañ doon woowee Jomaay? Ndax Jomaay da doon topp ci ginnaaw Sonko, lu Sonko def mu ne gongo, fu Sonko dugg mu ne mooma, parce que boobu xam na ni Sonko am na fi mu jëm te moom daa bëgg dem foofu. Moo tax tey xool ko, président de la République la, parce que daa nangul Sonko li mu doon. Bu ko nangul woon du ko doon. Ñi ko nag am na ñoo xam ne ñoo jiitu Jomaay ci Sonko 100 000 yoon. Am na ñoo xam ne ñoo njëkk a xam Jomaay Sonko 100 000 yoon, waaye mosuñoo nangul Sonko, moo tax doonuñu président tey. Te amaana ñoom ñoo ci gënoon a jekk, waaye nanguñu woon lu Yàlla dogal. Mooy genre yi naan non, du ma dunguru Sonko, du ma ko topp, du ma ko lee, du ma maral kenn bun. Ñooñu ñooy tax ñooy toog tey naan xool ko kërti kërti mi ngi nii bàyyi fi ay nitu démbam dem di jël keneen di ko def président.
Nañu waxante dëgg. Moo tax teel la nangu lu Yàlla dogal, teel koo nangu. At yaa ngi dem, ana yaa ngi passé. Il faut ngeen réfléchir ni ku nekk am na lu mu bëgg ci àddunaam. 2010 ak 2025, c'est vite fait. Da nga war a am njaboot, da nga war a lekk lu baax, da nga war a dawal ci oto yi rafet yi. Yàlla lii ñun la ko fi defal. Ay Europe ak visa Amérique ñun la ko fi Yàlla defal, ñoo ko moom, du pour xar yi, du pour mbaam yi. Mais foog nga nangul nit lu Yàlla dogal. Yaa ngi nii nangul tubaab bi dëkkam dafa neex ba nga dem di ko dunguru pour mu jox la visa. Tubaab bi boo koy ñaan visa, loo koy def? Di nga ko fen, di nga ko wax lu ko neex. Bu la laajee loo fay def, nga ne ko "I wanna go there." Nii ngay waxee booy ñaan visa: "I wanna go there to business, there is good." Loolu lan la kon? Loolu mooy xam li nga bëgg. Da nga xam li nga bëgg ba dem ci tubaab bi di ko ko ñaan. Nañu waxante dëgg. Bu fekkee da nga faa dem naan non, du ma dunguru ndey tubaab bi, du ma ñaan ndey wi. Yow kay nee nga doo dunguru nit Sénégal, doo ko topp. Looy demee di dunguru tubaab bi? Tubaab kañ boo ko demee ñaani visa, da nga koo dunguru, ndax dëkkam nga bëgg a dem nan ko. Boo dem retaan bu la jaaxal ci àddina, demal ambassade. Balaa ngay dugg di nga retaan sécurité bi. Te osa yi boo ciy dugg, sécurité bi nekk ci bunt bi doo ko faale, kët ngay def dugg. Waaye boo duggee ambassade, sécurité bi fa njëkk a fekk, da ngay yaakaar ni moo lay may visa. Bu la nit diggee 1 million, sécurité bi ngay fekk ci buntu bureau da ngay yaakaar ni moom moo la war a jox xaalis bi. Li ngay njëkk a def mooy yeah fata kenn yeah jaay waay wala te boo rombee sécurité ci mbedd mi doo ko lijjanti parce que amoo ci moom soxla. Moo tax nit boo amee ci moom soxla da nga koy jaamu ba Yàlla dimbali la. Dañu wax dëgg. Nag am na ko sincère ku ne ma barke Serigne Touba, xoolal, nee na ma buusa barke Serigne Touba démb rek noonu laa def. Nee na ma buusa démb rek damaa nee na ma buusa barke Serigne Touba démb rek noonu laa def. Non, lii kenn attanu ko. Mohamed, gerte suukar la. You want gerte suukar? Huh? You good? Everything good? You chilling? Xool leen sama kaana bi, sama kaana bu ndaw bi. Mais gars yi, à part ça, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di bégee, ah, maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan bépp sénégalais bu nekk ci live bi ak ki fi nekkul, Yàlla na la Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba wallu ba at bi ndoon sa at bi gën ci at yi. Yonent bi ak Serigne Touba wallu ba at bi ndoon sa at bi gën ci at. Ngeen ñaanal ko jàmm, ñaanal ko tawfiix, di leen ñaanal ñëpp nag. Jot na ñëpp tekki. Nit ñi dañu war a tekki, mais foog ngeen nangul Yàlla dogal ci nit. Boo leen nangul Yàlla dogal ci nit rek day yomb, parce que xamoo ku Yàlla jaarale sa wërsëg. Soo leen amee xarit bu Yàlla dimbali, mu leer leen ne sama xarit bii Yàlla dimbali na ko, mais su ma ko jegee mën naa am dara, parce que dinaa jàng ci moom expérience, dinaa xool fi mu jaar ma jaar fa pour am. Dem leen ngeen ànd ak moom. Su leen gisee seen mag wala seen rakk boo xam ne Yàlla dimbali na ko, nangul leen ko loolu, ngeen dem wéeru ci moom. Gis ngeen Baye Ndiaye, lépp lu mu am Aziz Ndiaye la. Lan moo ko may? Muus ak nangul Yàlla dogal. Ñoo xamante dëgg. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen tawféex, Yàlla defal leen taysiir, Yàlla guddal seen fan, yokku seen may, yokku seen wërsëg, yokku seen jàmm. Ñi amul jabar am jabar, ñi amul jëkkër am jëkkër, ñi amul këyit en étranger am këyit en étranger, ñi amagul kër am kër, ñi amagul terrain am terrain, parce que seen àdduna étape par étape la. Ñi amagul xaalis am xaalis, ñi amagul passeport am passeport, ñi amagul oto am oto, ñi amagul business am business. Ñi nga xam ne Yàlla may na leen lépp, ñu Yàlla yokk ko ci barkeb Seexul Xadimu laa ilaha illallahu. Xam nga, je suis fier d'être qui je suis. Maa ngi santaat Yàlla bu baax ci li ma Yàlla jox ak li ma Yàlla defal ak li ma Yàlla may ak li ma Yàlla teralee. Maa ngi ko ciy sant bu baax a baax ci barkeb Seexul Xadim. Di sant nit ñu baax ñëpp ñi nga xam dañ may ñaanal, di sant samay xarit, di sant samay mag, di sant samay kilifa yi nga xam ne tey Yàlla def na ci ñoom dara Tey ñu mën ma wóorale seen bopp, sësal ma seen bopp, ba may jàng ci ñoom, Yàlla di ma defal dara. Kon ñooñu dama leen di sant, parce que Yàlla nee na boo santul nit doo ko sant. Kon maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, bëgg ñëpp am barke Serigne Touba. 2025 bi Yàlla na doon 2020 at bi dàq ci at yi àdduna bi yëpp. Jaay faay, Yàlla teral ñu, teddal ñu, xam nga, muccal ñu. Waaw, léegi nag xaaral ma wan leen fii kaana bi, wan leen time. Maa ngi 125 nii. Xam nga booy bi léegi kaana la de. Mohamed neen dafa bari kerse nii de, sama fils neen dafa bari kerse nii. Doomu Fadam la. Ma xool njambaan waaye. Mais gars yi, you gotta stop, boy. Right now you see it's a lot of car over here and you gotta stop, right? Let's go. Next week you're gonna get your bus. The bus look like this. You see the bus? Huh? You see the bus over there? Over there. Yeah. Mais gars yi, la ñu war a waxati sax, gars yi, lu ñu war a waxati, commentaire yi, lu ñu war a waxati. Jaay faay champion naka waar pakati juutu mbar kan kaakal. Non, ban la Siteu? Ah, ma woon leen dëkk bi. Xaaral, fii moom mooy Times Square. Astafurlah, fii mooy down 125th. 125th la. Fii mooy 125th. Fii Harlem la, Harlem. Fii ci Harlem la bokk. Fii ngay gis nii yëpp mooy banlieue. Fii mooy banlieue bi. Fii mooy banlieue bi. Fii da nga naan Dakar ni Yëmbal. Waaw, Yëmbal ak ay Gunaas. Waaw, mi ngi nii. Maanaam fii mooy seen Gunaas ak Yëmbal. Gis ngeen fii, te gis ngeen ni ko Yàlla taaralee. Mooy seen Yëmbal, te gis ngeen ni ko Yàlla taaralee. Gis nga, kaay, ban heure moo jot fii? 2 heures moo fi jot. 2 heures, 2 heures moo jot, 2 heures si ngoon, 2 heures si ngoon, 2 heures si ngoon moo fi jot. Mi ngi nii mooy Mohamed. Kaay, jox ma sa loxo. Paaka du jiitu mbar kët kët kët. Ardo ñëw na, Seri Khadija ñëw na, waajaa ngi nii, waajaa ngi nii. Patatu jiitu mbar. Ah, Xoolal, tey dama koo doxloo, tey dinaa la doxloo gañ.
Tey ñoo fi dox.
C'est que dama xam ni dañoo war a jëli papi, te damay reyaale temps bi pour ñu egg fa direct quoi.
Tey sax am.
Ah.
Naa ba sonn.
Mais dox bi da ciy baax. Ah, nee na toog na ba sonn, dox bi da ciy baax quoi. Man dama tàmm oto trop. Kaay nii, fii la ñuy xaar bus bi, bus bi la ñuy xaar, bus bi la ñuy xaar. That's my boy right here chilling. Gars yi, noonu la demee de. Non, fii kii moo fi jot 2 heures, moo fi jot 2 heures. Mohamed a ngi nii. Waaw, ki ma tuddee sam papa mu ngi école ba, moom laa war a jëli. Mun naa man kër ga, macha Allah. Waaw, madame Camara man kër ga. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla ba ma Yàlla dimbalee. Fu ma ne duut, sama jabar ne fa, sama famille ne fa duut. Fu ma añee mën nañ faa añee, fu ma reeree mën nañ faa reeree ci àddina, incha Allahu rabbi. Loolu moom sant Yàlla la. Waaw, may santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw. Non, dew ma Paris, dew ma Paris. Paris salle bi fees na ma pare. Xam nga man su may dem, damay dem fu amagul nit, boo xam damay bëgg lijjanti nit ñi. Mais instant yii nii Paris am na nit, seen soirée bi fees na. Maa ngi Amérique, maa ngi Amérique, maa ngi Amérique nii ak njaboot gi, madame Camara ak seen doom Muna, seen doom Mohamed.
Ak seen doom papi, macha Allah. Ah, sant bu baax. Maa ngi fi ak njaboot gi. Nekk sa bopp, nekk ci sa bopp ba Yàlla xaw laa dimbali, da ngay fexe veiller ci sa famille, jéem leen a dimbali ñoom tamit ñu gis dara. Loolu moo waral ma indi leen fii ñoom ñëpp, installé leen pour ñi war a jàngi jàngi. Ah, bus bee la di bosses waaye dee 101, di bosses waaye dee 101. Xam nga àdduna doo xalaat sa bopp rek, am na ñoo xam dañuy xalaat seen bopp rek fàtte seeni famille. Waaw, man nag loolu new ma ci famille avant dara. Moo tax ma fexe, xam nga, indi leen pour leen a installé, ñi war a jàngi jàngi, ñi war a nekk ci dem jàngiwaat école jàngi école, ku ci ne li mu war a def mu def ko pour ëllëg ñu mënal seen bopp. Xaar ba ñuy wàcc wàcc ba pare yow nga yëg fii wala nga dem toog ne.
Dama toog mun ma jàpp.
Waaw, jàppal. Waaw, da nga bëgg a jàpp.
Dama toog.
Après da nga toog, toogal. You wanna sit? Non, bur xale ki naan bàyyil burle. Non, man duma burle, ci dëkk bi laa dëkk. Yéegal, ñun duñ burle de. Fii bii si amul fay. Yéegal, yéegal, toogal normal, toogal, wéerul. Nice, nice fish, chilling fish. Mais gars yi, ñu waxtaan waaye ñu waxtaan ah.